Bés na soxla ma ku ma ree, ku ma conseillé rek laa soxla. Parce que maa ngi koy dund, ça fait 5 ans maa ngi koy dund. Sama àddina kenn doom ñaar ñoo ko ci xam boog, sama yaay ak sama jëkkër.
Ah, bul ñu reetaan loo rek, ma ne ko xaaral sax man ma préparé bañ a ree. Waa, lu xew?
Lëf lëf luy xeeñ da la amee, may besti.
Xaaral, waaye yow doone aana rek xarit.
La?
Neel aana.
Baal ma, baal ma, aana buy xeeñ day xeeñ di gilli, te depuis sama accouchement taaw la woon ba tey day xasaw xunn. Di xeeñ, fu ma toog day gilli. Fu ne dem naa fa, dem naa gynécologue, fu ma xam.
Waa déedéet, attends, ma chérie, xaaral, lu tax sa taat yi di xeeñ noonu?
Billaay, bu ma ko xamoon, bu ma ko xamoon comme tey faju naa yàgg na may bés.
Waa déedéet, ba nga demee hôpital luñ la wax? Parce que ci accouchement nga ko jëlee, kon y a quelque chose qui cloche, c'est pas normal.
Parce que dama jàpp que ne sa accouchement bi laa ko jëlee, parce que bi ma amee sama taaw. Commencé sentir xet boobu. Man boobu dem naa ba am 40 jours. Bi ma ñëwee nag ba sekkaate ak sama jëkkër. Ci laa sentir odeur boobu. Après ci laa commencé di laaj ay savon yoo xamante ni day dindi xetu kanam. Di naan ay kepp. Lu ne ma di ko jël bu bëgg ko dindi. Mais ba tey dañu ma dem hôpital, ñu ne ma, ñu bindal ma ay garab. Ne ma xam naa accouchement bi li ñu toog lu yàgg ñawuñu la, xam naa loolu moo tax. Mu indi xet bi.
Subhanallah.
Léegi nag après bi ma amee doom noonu, après bi ma bindalee garab yooyu, ma dem di raxas sama kanam, parce que man may bis man dama set, man tilimuma, aw ma xet, damay toppatoo sama yaram fu mu fekk ma ngi toppatoo sama yaram.
Ndeysaan.
Léegi nag après man muy mujj di but ay limon ak bicarbonate di ko def sama kanam.
Ndeysaan, massa.
Pour mën a dindi xet bi, mais teewul ba tey xet.
Mais est-ce que du dangaa gën a aggraver les choses? Parce que xam naa bam la dalee peut-être, est-ce que waroo woon dem hôpital, ñoom ñu utal le traitement?
Maa ngi doon def benn traitement ci benn gynécologue, comme ça safar la sage-femme boobu.
Ndeysaan.
Mi mu doon defaral kii ay kii, mais ba tey gisuma ci, man daal ba tey gisuma ci résultat, te maa ngi nii dama nekkaat en état. Léegi nag bi ma demaatee ci sama sage-femme keroog moom di ma visite, mais gis nga bi ma duwaatee, xale bu jigéen bi dafa tourné, mais dama gêné wu, dama gêné wu. Parce que man salte wu ma, aw ma xeetu yaram, aw ma xeetu kanam.
Ndeysaan, massa.
Mais après moom bi ma jógee ba taxaw ba toog ak moom, mu ne ma: "Ma chérie, massa." Ma ne ko man li ma dal ne neexuma.
Ndeysaan.
Neexuma. Sama yaay bi ma ko njëkkee wax, dafa ma ree, dafa jàppoon ne que damay tooñ, parce que man mooy nit yi, man maa nekk nit boo xam ne dama
Da nga tàmm ruube waa, ndeysaan.
Waa, sama yaay moo ko waxee, sama yaay dafa ree ni ma: "Billaay yow, billaay fen rek ngay def." Ma ne ko: "Wallahi yaay." Mais bi ma ko waatalee, moom xam na ne man bu ma dee kaf ak ni ma waxee ak bu ma dee wax sama dëgg. Ma wax sama yaay loolu, mu ne ma massa.
Ndeysaan.
Après conseil ma Et tout, mais ba léegi, mais sama jëkkër tamit aussi comprendre na ma, mais man nit kese laa.
massa. Ndeysaan.
Mais Issa dama sonn, maye bés.
Billaay, li lu métti ngay dund nii de, ma ne ko lu métti ngay dund.
Parce que aw ma xarit bu ma ko wax, xarit boo ko wax mu weer la. Ko waxtaanal mu weer.
Ça c'est vrai, mais ñoom xool nañ ne est-ce que amee woo comme am na ku ko bind fistule également, parce que fistule mooy sa saw yeeg sa pou bi yëpp ay jaxasoo, ngay am xet. Mais fistule tamit foo toll da ngay senn, doo mën a téye sa bopp.
Non, man nekkuma di senn.
Ah, kon du fistule.
Man nekkuma di day jékki.
Mais Mais yow ba nga tëddeeg sa, parce que nee nañ yow ba nga accouché ba avant ngay laalanteeg sa jëkkër, ba sa jëkkër di tëdd ak yow, dara xewul.
Sentiruma ko woon. Boo bëggee dégg dëgg, man sentiruma ko woon. Su ma daan dem du tuur ndox wala ma daan dem toilette yëpp, man sentiruma si woon dara. Mais comme que boo amee doom ba nga teppi sa bopp noonu, ñu agrafé la, ñëw la ba pare. Mais maa ngi doon toppatoo woon sama bopp, ndax am na ay garab yu ma bindaloon ma pour ma raxas sama kanam ak et tout, yooyu yëpp maa ngi ko doon toppatoo. Maa ngi doon toppatoo sama bopp bu waree, mais dama remarqué ne daal jour bi ma seetaatee sama jëkkër, xam nga jour boobu dama saigné.
Ah.
Léegi nag bi ma saigné wee nag, après ma daan ne ko: "Ah papa, maa ngi saigné de." Mu ne ma: "Xam naa li nga toog 40 jours."
Laalante woo.
Peut-être lool la.
Ok.
Ah, laalante woo ma, peut-être lool la.
Ok.
Après ma ne kon xam naa loolu la, léegi ñu bàyyi noonu. Après bi ñu doxalaatee ay quelques jours, maa ngi sant xet ba ma naan: "Ah, xam naa de. Affaire bi la, xaaral ma dem commencé waat di jël samay savon yi di ko raxasaat." Mais ba léegi, ba ni may waxee yow nii, may des noonu.
Mënuma sax toog ak ay nit lu yàgg. Su ma toogee ak nit lu yàgg sax, damay daal di jóg dem dugg si toilette bi, raxasaat sama kanam ak savon.
Ndeysaan.
Pour ñëwaat mën a toog ak nit ñi, parce que bëgguma toog ak nit di déranger kenn wala may am xet.
Billaay, Billaay.
Bu ma tëddee sama jëkkër, sama jëkkër daa ma non garaawul, lii après day jàll.
Te moom mu ngi, sa jëkkër mu ngi séq ak yow?
Waaw, mu ngi seq ak man. Mais balaa muy sekk ak man, parce que moom góor la, parce que man tamit bëgguma ko xañ bànneexu sëy.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Damay préféré guddi gi ma dem jël sama kii bi, gel intime bi, ma raxas sama kanam ba mu set.
Ndeysaan.
Après ma ñëw sekk ak moom, su ma paree ma duggaat si toilette bi, raxasaat sama kanam ba mu set, après ma tëddaat.
Ndeysaan.
Noonu laa dëkkee ak moom. Mais fépp fu ma xam dem naa fa, garabu olof, garabu jinne.
C'est dommage hein, parce que waa hôpital waroon nañ laa traité. Yow, est-ce que dem nga ci hôpitaux yu mag yi?
Waaw, man ki ma doon suivre ci hôpital bu mag la nekk.
C'est dommage hein.
Ci Sénégal.
Kon est-ce que doo dem ci clinique yi ba xam? Xool nga clinique yi, parce que clinique yi seen cat rek mooy cher, mais ñu meilleur ñu ngi fa. Parce que boo demee ci faju olof, nga dem ci faju lële, ci hôpitaux publics yi, demal ci clinique yi. Clinique yi ay experts ñu ngi fa de, ay experts ñu ngi fa. Yow mënal fay rek, parce que lii moom loo ci fay jar na ko. L'essentiel mooy lii ñu la def, ñu xool sa biir bi également, ba xam fàttewuñ ci coton, ba xam amul dara lu ci nëpp, je sais pas man, ba xam yow sa biir bi set na wecc ou pas, parce que sûrement, c'est certain, xet gi ci sa biir, soit sa biir taat yi wala sa biir biir bi, je sais pas man, duma docteur.
Dëgg la.
Mais c'est sûr et certain que si biir lay jóge. Xamuñu nag ci biir taat yi wala ca, c'est plus voilà, parce que accouchement du neen de, billaay wallaay, am doom rek, lu ne mun nga ko cee jëlee, lu ne mun nga ko cee jëlee. Peut-être sa jëkkër li doon nelaw foofu, sa jëkkër awra bi daf ko yee.
Dëgg la.
Peut-être loolu la, peut-être moom du lu mu jot a séq ak yow sax, mais dafa amoon peut-être, parce que aussi déjà nga séq ak moom rek nga kii, du ñëpp ñooy ñun ñii ñëpp. Man ñu ci bëri, c'est rare nga gis jigéen boo xam ne dafa toog ba accouchement bi ba deretam set, mu séqaat ak jëkkëram, mu nàcc. Man nàccu ma, man ba ma séqaatee ba ma paree set wecc ba séqaat ak sama jëkkër, benn pepp pepp deret gisuma ko. Parce que man moom bu ca amoon moom, foofu lay jug noonu directement urgence, ndax man moom da yooyu ay affaire de taat moom mooy loolu.
Mais man xam nga, man bu fekkoon ne que man dama yaatu sax nga ne waaw, man ba léegi nii dama xat. Man dama xat ba léegi nii ma waxee dama xat, moo tax ma yaakaar ne que peut-être c'est ne que dama yaatu, peut-être mu nekk loolu, mais man dama xat ba pare di am lii.
Non, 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 yaatu kay du andi aana boobu xasaw, ma chérie. Yaatu moom du andi kii, mais xoolal.
Lu ma foog la rek.
Xoolal, waaw, non, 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 moom kay je te comprends, lu ne ngay xalaat, mais pas pour yow, mais pour ñi nga xam ne dañuy déglu foog ne boo yaatoo rek day am xet, pour keneen ku koy dund xam ne c'est pas le cas. Mais xoolal, xoolal côté clinique yi, ma chérie, di nga gis ne dinañ la jox bilan pour nga kii, mais luñ la laaj nga fay rek, fayal. Bu dee nee nañ la mun nañ ko faj, luñ la laaj, mais demal côté clinique moom, wax dëgg Yàlla, ay experts ñoo fa nekk. Parce que hôpitaux publics yi, mara day taali, qu'on se dise la vérité, day bëri patient, mooy loolu. Docteurs yi, je sais pas ba xam du ñu am suñu temps wala, mais clinique yi, tant que yaa ngi mën di joxe bii service bi war, danga ko ci am. Boo seetloo accouchement clinique ak accouchement hôpitaux publics du benn. Kon nga xam ne waaw kay, xaalis bi mooy différence bi.
D'accord, incha Allah.
Dama xool clinique, ma chérie, courage, mais aussi nga waa renseigné wul, nga xool, xoolal meilleure clinique, meilleure clinique.
Waaw, mais sama yaay mi ngi ma doon wax na après dina ma am ko ma boolee koo xamante ni mu ngi Dakar, ndax man dëkk maa ngi Sénégal mais nekkuma Dakar. Ni man dina am ko ma la boolee koo xamante ni mu ngi Dakar, peut-être nga dem foofu ci moom.
Ndeysaan.
Benn clinique bu nekk foofu.
Ih, massa.
Léegi incha Allah après man dinaa la indi suivi, incha Allah.
Waaw, man ñun kay ñu ngi xaar suivi bi. Ndeysaan, massa waay, ma chérie.
Ma bestie, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf ma chérie daa.
Wax lan? Man damaa jommi man sama àdduna, man lii musuma koo gis sama àdduna, man musuma koo gis, musuma koo dégg.
Yow, kan moo la nettali loolu ak nan la def ba ñëw nettali la ko nii comme si de rien n'était?
Moom dafa tiit sax, moom moo tax mu ñëw wax ma ko de. En fait dafa tiit.
Kan moo la ko wax, ku jigéen ki wala ku góor ki? Je veux savoir.
Ku góor ki, man ku góor ki laa xaritoon.
Ça va et toi?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yow, man daal damaa indi lu yéeme loo xam ne lu garaaw garaaw, dañ ma ko expliqué dee moom nelaw ma ba léegi.
Ah, boobu xarit, man doo nga nekk ci kër gi bu ma tiital.
Wóor na Yàlla, non, en fait lii, en fait dama am sama benn xarit la, mais seex lañ, ay seex lañ. Mais du coup ñoom ñaar ndekete dañuy sëy. Man dem bi ma ko wax ba léegi may wax ak yow.
Lii loolu ya?
Ñoom ñaar daal ndekete dañoo tàmm. Man damaa jékki-jékki mu yónnee.
Seex yu góor wala yu jigéen?
Non, ñaar, ku jigéen ak ku góor, seex. Man ku góor ki laa xaritool. Jéem naa la fu jot fu nekk pour man xam, parce que man daf maa ñëw expliquer ma, comprendre ma, xaw ma du may def, xaw ma nu may def. Moom it musuma wax ci man, musuma am xel loolu ci li ñoom ñaar ñuy def. Wóor na Yàlla, fi mu toll nii damaa jommi. Démb nelaw sax defuma ko yow.
Ñoom ñaar ñaataat la ñam?
Sama âge comme 25 ans la ñu am, mais ba bi ñuy nekk xale ba léegi, dañuy nekk xale ba léegi. Donc imagine ba xale bu jigéen mu ne ma xale bu jigéen dafa commencé gis seexam bi commencé mel ni xaw ma dafa ëmb, xaw ma comprendre. Man fi mu toll nii jommi laa def, xaw ma. Man nee naa ko nag waxtaan leen ak seen parent wala je sais pas. Mu ne ma kon loolu mooy xanaa dangaa bëgg ñu rey sama yaay wala sama ma ne ko je sais pas, man xaw ma nu ma lan laay wax, lan laay wax lan. Man damaa jommi man sama àdduna. Man lii musuma koo gis sama àdduna, man musuma koo gis, musuma koo dégg.
Yow, kan moo la nettali loolu ak nan la def ba ñëw nettali la ko nii comme si de rien n'était?
Moom dafa tiit sax, moom moo tax mu ñëw wax ma ko de. En fait dafa tiit.
Kan moo la ko wax, ku jigéen ki wala ku góor ki? Je veux savoir.
Ku góor ki, man ku góor ki laa xaritool. En fait ku góor ki laa xaritool, ku góor ki laa ñëw, moo ñëw expliqué ma, parce que dafa commencé gis ay moom ak jumelle bi dañoo ba pare dañoo dem ba xam nga dañoo dem ba addict, dañoo dem ba addict ci affaire bi, mënatuñ koo bàyyi. Du coup moom xam naa li mu tiit nag moo tax mu ñëw wax ma ko, parce que man musul naa ne ndox sax ñëw di ma wax wala naan man ay man ak sama lii di laa, musul am, musul am en fait, jamais. Xam naa nag dafa tiit, dafa gis affaire yi commencé changement et tout. Jumelle bi xam naa, je sais pas, xaw ma ñoom ñaar lu ñu waxante ko, jumelle bi daf na ko jigéen, parce que man nee naa ko c'est sûr que dafa ëmb, mu ne ma je sais pas, parce que jumelle am sax xamul moom it. Ma ne ko léegi da ngay dem, da ngeen di dem, ma ne ko léegi yow ban kii nga am, parce que man maa ngi nii, man xaw ma, je sais pas, mënu ma leen wax lan ngeen war a def. Fi mu toll nii loolu mooy problème bi. Maa ngi nii démb nelaw ma, nelaw ma ba bët set, liggéey sax laa ko mënuma koo def.
Waaye waxuma loolu de, ana seen waajur? Merci Eli.
Mi seen waajur a ngi Sénégal. En fait ñoom dañoo jugee Sénégal ñëw fii nii, ñoom ñaar ñëpp a ngi fii France.
Ah, c'est vrai que bon, wax nga fi ñu nekk. Non, dindi live bi ma chérie, s'il te plaît, day def écho.
Ok.
Ñoom ñaar France lañ ne, ay nit ñu ñuul lañ wala métissé lañ wala tubaab lañ?
Non, ay nit.
Dindi live bi ma chérie, dindi live bi, dindil haut-parleur bi.
Dindi naa ko.
Waaw.
C'est bon.
Waaw, dindi ko, sinon day def écho, dañuy dégg deux voix, day c'est déjà. Jëlal. Non, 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 ma chérie, c'est pas bon.
Baaxul.
Non, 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 baaxul de, ñu dégg sama voix bi ba léegi.
De ma woowaat la.
Xaaral, attends ma xool. Waaw, léegi c'est bon.
Ok.
Kii bi ci boppam ngay dindee, xam naa commentaire yi nga bëgg a lire, mais boo wàccee di nga ko lire.
Non, pourtant maa ngi nii WhatsApp, man WhatsApp laa nekk di la woowee nii.
Mais kon da nga am live boo jàpp à côté?
Non.
Non, c'est bon, baax na. Léegi ñoom tuba nit ku weex lañ wala kii la?
Ay comme ay sénégalaise lañ, sénégalais, sénégalaise, sénégalais.
Te seen ñaari waajur yëpp ñu ngi ci kër gi wala dañuy liggéeyi bàyyi leen fa?
Non, en fait ñoom ñoo ay magum jëmm lañ, ñoo bokk kër fii nii. Moom ñoom seen waajur ñu ngi Sénégal, ñu ngi Sénégal. En fait man fi mu toll nii loolu moom ma jommal nii.
Kon ñoom ñaar kese ñoo nekk extérieur bi?
Eh ben oui, bien sûr. Ne am na benn am nañ mag bu góor, am nañ mag bu góor bu nekk fii nii France. Mën naa fi ñu nekk tamit.
Ah, yow kay yaay nettali kaa bi.
Voilà, seen mag bu góor Nantes la nekk, mais xam nga rek mënoo tëb tëb di wax ak man. Xale bu góor bi moo ñëw wax ma ko. Man je sais pas, man li fi mu toll nii, man lii dama ne est-ce que sax dëgg la, mënul nekk quand même.
Non, bu ñëwee wax la, cela veut dire que dafa lële, dafa jaaxle.
Dafa jaaxle kay, ndax man je sais pas, man fi mu toll nii je sais plus quoi faire. Man lii rek moo tax man billaay maa parce que dama jommi.
Waa kële bu ëmbee nag. Ah mais ma chérie, il faut que yow nga def sa enquête ci ma chérie nag. Lii du appel bi du mën a kii.
En fait lii baax na.
Waaw, baax na.
En fait man moom jéem naa ko conseiller tuuti, nee naa ko carrément wóorul sax nag, boo leen amee doom wóorul, parce que seen doom mën na juddu nekk handicap wala je sais pas man, parce que musuma gis ay jumeaux yu am doom. Donc man jéem naa ko conseiller, nee naa carrément seen doom ji mën na juddu.
Waaw, moo tax ma chérie, ma conseillé la, ma ne la il faut nga def enquête pour am confirmation comme quoi que ne xale bu jigéen bi effectivement dafa ëmb. Te yow xam nga seen numéro yaay?
Ah, xam naa seen numéro yaay, mais bëgguma tas kër.
Merci Eva. Ah, kon xanaa kii doonatul sa xarit, parce que ñii il faut kenn sauver leen, lii duñ ko bàyyi.
Mais en fait dafa accro, dañoo accro en fait. Même sax même man gëm naa ne même vu que ñoom kese ñoo dëkk fii léegi, imagine même buñ ko wee loo xam te ne dañ ko accro ñoom ñaar. Et moom bi may expliquer sax ba ci biir mi ngi naan man en fait ku jigéen ki moom bëggoon naa bàyyi ki yooyu noonu, mais xam nga rek bu kenn bëggee kenn ki bëggul mooy loolu. Te góor xam
Non, kii il faut mu am kenn koo xamante ne da leen di jàppale, parce que kii bu fekkee kenn waxu ko yaay ji, bu dee kenn waxu ko yaay ji, xam nga man un jour andi naa fi benn cas, andi naa fi benn cas boo xamante ne ñaari rakk, comme rakk ji naka ki liggéeyoon frère am pour tëdd ak moom ba frère bi ëmbal ko. Boobu defoon naa ci vidéo. Kooku seen naka seen sœur moo déglu sama vidéo bi, ñëw ne ma confirmer ma lii ak lii ak lii. J'avais pas le choix, ma confirmer ko loolu la, mu dem wax ko seen yaay. Mu dem wax ko seen yaay.
En fait teg ci seen yaay.
Xam nga nan lañ leen mujj def? Kenn ki extérieur lañ ko yóbbu, kenn ki ñu bàyyi ko foofu. Kenn ki dañ ko yóbbu.
Mais ñi ay magum jëmm lañ may bis bientôt.
Beneen cas bi nag, beneen cas bi fii la xewee woon. Benn xale bu góor bu woote woon wax kaawam, kooku moom yaayam moo ma woo. Merci AD, yaayam moo xàmmee baatam. Te ne ma doomam extérieur la ne. Bon, bugguma dugg ci cas bi sax parce que yaayam ne woon na ma bu ma ci leeral dara. Mais kooku yaayam, xale bu góor bi woote woon xale la. Te yaay ji li ma wax sax ak xale bu góor bi li muy dund, ça fait deux. Li ma yaay ji wax ne loolu la nekk di def, bu ma yaay ji permettre woon ba ma wax ko, kon du ngeen ko dootu leen ko defati. Xale bu góor bi dafa ñëw tourner histoire bi, mais lii ma yaay ji wax ne lu bu fekkee li mu nettali noonu leneen moo xew, te lu gën a garaaw moo xew. Mais comme nee naa yaay ji du ma wax, moo tax je respecte. Ma chérie, c'est dommage.
Doy na.
C'est dommage parce que ñii lii ñu nekkee nii dinañ ci continuer. Man loolu rek moo ma métti.
Ah, mais buñ ko continuer ñoom seen ñoom la rek de ma, parce que man li ma jaaxal mooy seen yaay fi mu toll dafa feebar. En fait seen yaay dafa feebar.
Bon, kon wax ko yaay ji, c'est une mauvaise idée balaa ngay rey seen yaay.
Xanaa man xanaa leen wax ko seen mag.
Seen waaw kay, merci beaucoup grand frère bi.
Lijjanti ko seen famille. Man loolu laa moom laa kii nii. Mais man li ma jaaxal kii daf waaw man daf ma laaj sama kii la, waxuma pour ma damay bañ dugg ci seen famille, mu ne ma lan moo tax.
Non, gis nga yenn saay, ma chérie, yenn saay du dugg ci famille bi de. Xam nga ñoom ñi bu desee ci ñoom rek, comme nee nga en plus dañoo accro. Cela veut dire gis nga accro du comme si de temps en temps ngay laalante laalante. Boo ci xasee ba accro, te du n'importe qui ngay laalanteel. Sa propre deret ngay laalanteel, du sa sœur bu nga juddool même jour, même jour, pour te dire ay seex. Kon xam nga ne lii kawteef gënu koo rëy.
Dafa
Kaa gënu koo rëy. Merci Ade. Moo tax nag il faut que ma chérie nga wax ak frère bi, s'il te plaît. Il faut nga takk sa fit, bul xolal, bu ragal ku la ci mere, bu ragal ku la ci mere, bu ragal koo xamante ne dala naan du ma wax, dootuma waxateeg yow abadan daayi man. Bu ragal loolu. Gis nga sa xarit dangay ñemee naka lu comme niñ koy waxee, takk si ban bi pour moom. D'accord nga wax ko fii nag la ñuy xamee xarit ak ku dul xarit. Nga nekk ci loo xamante ne du dëgg, ma taxaw carrément ne la lii nga nekk d'accord ma ceeg yow, te duma la ci seetaan ngay yàqu. Bu dee dama ne dama laa bëgg rek.
Man moom nee naa ko d'accord ma, man moom nee naa ko.
Waaw, waaye doo toog nag di xoole parce que du ñoom ñooy dem dénoncer seen bopp, ma chérie.
Solution moo tax da man xaw ma lu may def, maa ngi nii paralysé moom laa.
Mais moom lañ lay wax Collé, yow tam de déglu wax, demal nga wax ak frère bi. Daa joom mi dafa tiit. Demal nga wax ak frère bi, s'il te plaît, ma chérie. Fu mu ne nii yow dong yaa mën a def dara. Xale bi buñ ko seetaanee ba kii ëmb, Xamul ku muy waxal, xamul ndax dina yàq ëmb bi ak yan conséquence la ko ci mën a andil.
Dinaa ko woo.
Mu toog nii, ñoom ñaar amuñu fi yaay, amuñu fi papa, amuñu fi kenn, ba doom ji juddu, ah, dina doy waar de.
Waxuma la.
Waar sax lii la. Waaw, dinaa woo frère am bi, dinaa ko woo expliquer.
S'il te plaît, wool frère bi. Mais bu dee dañ la ciy bàyyi sax, nañ la ci bàyyi, àddina amul solo, mais na ko frère bi yëg rek.
Incha Allah, dinaa ko woo.
Après nga andil ñu, nga wax ñu, voilà, lu ci xew. Waa kay, allez, merci ma chérie. La ilaha illallah Muhammad rasulillah. Moom rek moo mën a sauver ñaar ñi. Ah, merci univers, merci beaucoup. Xaw ma jigéen nga, xaw ma góor nga, merci beaucoup. Allo, da ngay génn ak ñoom ñetti ñëpp. Rosita, nuyu naa la.
Waaw.
Kole, ñett xale yu góor nga wax ñu bokk benn biir de.
Ñoo bokk ndey ak baay te ñoo bokk même entreprise bi ñuy liggéeyee, waaye xamuñu ne ñoom ñëpp ñëpp damay nekk ak ñoom.
Te ñoom ñett ñëpp, fin du mois bu jotee ñu jox la sa dund daal.
Ñoom ñaar ñi daal dinañ ma jox 50 000, waaye kee moom 25 000 rek la may jox.
Mooy ka ca gën a ndaw, ka ci célibataire.
Waaw, affaire bi jaaxal ma lool.
Kole, ñoom ñett yaa ngi defanteeg ñoom ay mbir.
Allo.
Waaw, ma chérie.
Yaa may dégg?
Bu baax.
Waaw, en fait dama doon génnal ñett ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Merci Black.
Ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñett.
Merci mes bébés pour les cadeaux. Mais xarit, xanaa da nga def écouteur wala haut-parleur?
Non.
Jegel téléphone bi, picc.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waaw, dama doon expliquer, dama nekk ñett xale yu góor.
Aw Dupont, sama doom yaay, bisu naa la. Aha, merci.
Ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Léegi ñoom ñëpp sa fin du mois dañ may jox ravitaillement, ku ne 50 000.
Waaw.
Ñaar ñi waaye ne seen caabi moom 25 000 rek la may jox sa fin du mois, te moo si gën a tuuti, te ñaar yi dañoo am jëkk jabar.
Attends, yow ñett xale yu góor, ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Te da ngay génn ak ñoom ñett ñëpp. Rosita, nuyu naa la.
Waaw.
Kole, ñett xale yu góor nga wax ñu bokk benn biir de.
Ñoo bokk ndey ak baay te ñoo bokk même entreprise bi ñuy liggéeyee, waaye xamuñu ne ñoom ñëpp ñëpp damay nekk ak ñoom.
Te ñoom ñett ñëpp, fin du mois bu jotee ñu jox la sa dund daal.
Ñoom ñaar ñi daal dinañ ma jox 50 000, waaye kee moom 25 000 rek la may jox.
Mooy ka ca gën a ndaw, ka ci célibataire.
Waaw, affaire bi jaaxal ma lool.
Kole, ñoom ñett yaa ngi defanteeg ñoom ay mbir.
Non.
Même pas fóonante?
Ok, damay fóonante ñoom.
Yaa ngi flirté ak ñoom.
Waaw, même lu ëpp daal, lu ndaw ñi laay gën a nekkal.
Kole, koo nopp ci ñett ñooñ?
Non, ma si kenn, waaye kee moom plaît na ma tuuti.
Célibataire.
Waaw, célibataire.
Bettu ma woon, moo gën a néew li muy joxe te moom lañ gën a nopp. Yorul, yorul.
Ñii moom lu bëri 19 heures du ma leen dégg, waaye kee damay déggante moom ba ñëpp.
Mën ngeen nag. Ñetti nit yu bokk ndey ak baay nga dajale leen.
Tuuti.
Ñetti copain yu bokk benn biir te kenn xamul ne yow yaa ngi génn ak moromam.
Non.
Ah, mën ngeen nag. Kole, ñaataat nga am?
Man 23 ans.
Man daal xale yu bees yi daal, man daal dama jommi. Moom dama jommi.
Léegi yow ma si conseil.
Conseiller ci lan, xarit? Fii kay man maa war a yëkkati sama xott yu wow yi te jox la nga toog, xarit, ndax yow yaa war a conseiller kay, ah.
Ah, kii lu may jox seen.
Non, Yàlla jël ma. Non, non, je démissionne. Yàlla jël ma, jël ma, jël ma, pitié, jël ma. Eh, Collé de nee na ma conseiller ko parce que caat bi lim koy jox doyul. Léegi loo bëgg ma wax la, Collé, ci lii? Ma ne la loo bëgg ma wax la rek, ngir Yàlla, wax ma loo bëgg ma wax la. Merci Kumbista.
Moo tax ma woote.
Ah, man de sa yow yaa ma jommal de. Boo bëggee dégg dëgg nii, xulleeku gii may mel ni Ibu Dëmm nii, yow yaa ma jommal.
Ah, gis si conseil ma rek.
Collé, bu ma la conseillé, Yàlla fii ma toog nii, Yàlla nañ ma suuli directement, directement.
Léegi nooy def?
Collé, wàcce sama live.
Collé, ñetti copain, ngir Yàlla, ñetti copain yu bokk ndey ak baay. Moom waxul ci cas boobu de. Cela veut dire foofu laajuma la fa sa avis. Bés si foofu noonu, ñett ñi may génnal nii, laajuma la.
Loolu moom dérangé wu ma su ñett yi. Man xaalis bi kay, lu tax mu tuuti moom ma jaaxal.
Nee na moom xaalis bi lu tax mu ndaw foofu noonu la bëgg ma conseil ko. Collé, wàccal sama live. Collé, Collé, wàccal, wàccal. Descend.
Ay bés si.
Collé mii du ma ko xët ci téléphone bi, kii du ma dugal sama loxo bi xët ko. Collé, wàccal.
Ay waay, ma wax ko mu may dolli wala.
Non, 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 lii prank la, lii du dëgg. Non, lii commentaire yi ci début bi. Ñëwal xarit, baal ma.
Maa ngi bis bëgguma wax exactement lan laay liggéey, mais dans tous les cas. Damay daa am naa ñu ma jiite. Mais sama ñaari place yi dañoo jàkkaarloo. Man nag sama place bi ma nekk. Man kese maa fay nekk. Sama yeneen apprenti yi nekk ci beneen place bi. Waaye booy wax ba ñuy ñëw rek, dama naan karaj téléphone bi mité ko. Chaque jour dama leen di séntu bu ñuy waaj a ñëw rek, ma ni karaj téléphone bi di amee sama benn apprenti ni ma: "Yow luy nëbb?" Ma ne ko: "Nëbb ma dara." Ma xam naa maa bés liggéey dama koy déglu.
Waaw, waxuma loolu de. Doo utiliser ay AirPod rek gënul? Mais utiliser ay AirPod, ma chérie. Lii tam lu ko jar nga def fang dang ñëpp di dégg si kii bi. Dafa say AirPod rek mu gën a discret. Ah, ndax man boo may déglu moom, foog nga sol écouteur, foog nga takk ay écouteur moom, kenn waxatu ko. Yee, li fii xew yépp xarit, boo takkul écouteur dootoo ko defati de. Démb da ngeen tapoté woon lu am jom, YouTube comme TikTok. Wax dëgg Yàlla, xoolal YouTube déjà, macha Allah. Démb moom damaa kontaan ci yéen. Xaw ma lu tax, waaye da ngeen a tapoté, tapoté, tapoté. Xaw ma lan moo ko waral nag, parce que d'habitude damay wax ba sama fii di génn, mais démb moom rien à dire. Moo tax tey commentaire yi yëpp laay bàyyi ngeen def lu leen saf, waaye tapoté leen nag. Nii moom bu ngeen koy tapoté moom, kan moo ma jox cadeau? Eh Stella, gisuma woon sa cadeau. Merci Stella, merci beaucoup ma chérie. Gisuma ko woon sax, commentaire yi ci suuf la ne woon. Allo?
Allô, oui, ça va, my baby?
Ça va et toi?
Naka mo, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, la capricieuse moo sa morom de aha.
Alhamdulilah, man de dama andi woon benn cas.
Waaw.
Ma bëggoon laaj la moo ci sa xalaat. Man da am sama benn mbokk bu may génnal, man naan ko mën a ma amul sax 2 semaines. Ndax ma gisoon tellement que si benn événement.
Toto, ma chérie, mon bébé, Toto, mon amour, merci.
Mais léegi nag mooy sama problème, dafa ñëw ne ma man dafa amoon ku may nekkal, mais benn sëriñ nee na sëriñam moo ne ko. Xarit yéen si exam bi mu nekkaloon nee na ko tout autrement force da nga takk ci sa dund, ndaxte yéen ñaar da ngeen a war a nekk. Man loolu moo ma dérangé. Amul benn problème, bëgg na ma, man tamit bëgg naa ko aussi, mais loolu rek moo ma dérangé.
Attends, attends, attends.
Takk kooku noonu.
Attends, moom mu ne sëriñ bi daf ko ne Toto, mon bébé, merci beaucoup Toto, yaa ngi may gâté. Wa Toto nag da ngay def ndànk boo envoyé live bi jeexagul, da ngay def envoyé, après nga xaar ba kii, ah, nit ñi bu ñu gënee toog noonu yi gën a toog nga envoyé, xol yi di gën a dagg. Mais boo defee ni nit ñi bëreeguñu, ndànk rek, dencal yeneen. Ma chérie, dama ne ma chérie, sa copain bi lan la la wax? Nga ne daf la ne yéen ñaar ñaata temps ngeen génn nii?
Non, matul 2 semaines.
Matul 2 semaines?
Non.
C'est tout. Léegi moom mu ne la yow moom mun na.
Si jour bi mu ñëwee si man, si jour bi ma njëkk a woowee di ma wax amooram, dama wax loolu.
Mu ne la moom Mu ne la moom bëgg na la te yow kese lay génnal actuellement, mais sëriñam dafa dem ci benn sëriñ, sëriñ bi ne ko foog mu delluwaat ak exam.
Nangu ma ko. Waaw. Ne non, moom waxul lool. Moom nee na exam bi instant bi bàyyante na, mais nee na bëgg na dem ba jëmmi jamono mu takk ko ñetteel. Am na aawa, mi ngi am na aawa moom. Man dama ñëwoon pour nekk ñaareel, te en plus sama mbokk bu jege la.
Attends, man il faut ma comprendre cas bi, parce que je pense que de nekkuma di dégg bu baax. Moom mu ne bàyyi na exam bi, exam bi bàyyi na ko ba dem yoonam. Waaye nee na moom xam na ne tôt ou tard dina takk exam bi comme troisième, parce que yow la décidé takk deuxième.
Parce que sëriñ bi nee na à tout moment tout sëriñ bi nee na moom exam bi force mu takk ko ci dundam.
Moom daal moom exam bi daal dañuy sëy daal.
Voilà, loolu ma.
Parce que sëriñ bee xool tani gi ne ko yow daal kii moom jamono dina dem ba di ngeen sëy yéen ñaar. Moo tax moom mu xalaat ne dina ko takk ñetteel. Wuy ma, xam nga sëriñ bi ba mu koy wax toogoo woon.
Non, non.
Yow xamoo góor ñi, yow xamoo góor ñi rek. Yow tu es sûr que ne mook exam bi bàyyante nañ, xarit?
Ah, mais loolu la ma wax de ci ay waxam. Parce que man tegal naa ko nekk man ak moom duñ bokk ko, parce que déjà ex bi ak man tamit ay mbokk la, ñu ñett ñëpp ay mbokk la. Nee naa ko da ngay choisir man ak moom, ndax man ak moom kese, man ak moom mënuñoo bokk kër, parce que ñoo ñaar ñun ñett ñëpp ñoo bokk maam. Loolu déjà loolu dafa salte. Wax naa ko leer naa te man li ma si gën a jaaxal, démb man ak moom dañ doon waxtaan, mu ne ma est bi pare naa si, ma xubal ko naka man waa su ma nekkee ak yow damay daggaate ay nangam. Mën naa xool li nga yore sa limon yi, genre di ko tiital daal. Mais mujj gi dama sant ne que dafa tiit tellement que nee na moom arrêté na ko, nee na dootu ko takk, mais wóolu ma ko en 100%.
Waaye yéen tam, xarit, ñaata at nga am?
20 ans.
Lée yow 2 semaines nga génn ak sa mbokk bi, 2 semaines. Nga ñëw, le fait que rek mu ne la moom exam bi mun na ko takk ñetteel à tout moment rek, yow it nga génnee say griffe.
Mais attends, man na ma ko sa mbokk de, su demee woon noonu tamit noonu laa koy defee de. Vraiment dinaa xooli lim yore wala ma dagg ko.
Te bu takkee Attends, bu
faa ma dagg ko. Faa ma wala ma dagg ko, mooy loolu.
Bu takkee yow di nga dagg ay waay yàlla.
Ah oui, lu tax dinaa ko dagg de. Wax naa ko carrément mu koy dégg. Te en plus tamit moom nee na nu mu tuddati. Moom nee na su ma tekkee damay wutal liggéey. De loolu booba gën a ñor tout le temps damay wax comme ça, par exemple wax boobu noonu, mais wóolu ma ko en 100% ndax sama tekkee dina ma wutal liggéey.
Ah oui, ma xarit, xam nga Sénégal li muy tàng moo ëpp li muy sedd. Loolu yëg nga ko wala yëgoo ko?
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, est-ce que xam nga kaso ba dafa metti?
Non, loolu ragaloo ko vraiment.
Ragaloo kaso ba?
Non, su ko defee moom jaral na ma lu nekk.
Ndeysaan, lii ku ci mën dara. Ok, ah Sadik, Sadik Lady, ma ne ko Sadik Lady bi Viviane doon way. Ah oui ma.
Mais léegi moom lan nga xalaat ci li mu wax xale bi nee na bàyyi na ko dootu ko takk, est-ce que loolu dëgg la ci moom fan man daal loolu.
Mun na am dëgg la, mun na am du dëgg. Man de moom ay duul laa ko gën a jàppee.
Ah.
Li mu wax première fois bi noonu. Non, bu doon man moom, wax dëgg yàlla, non, non, non. Déjà man bu doon man du ma fi toog sax bay nekk ak koo xam ne dafa am ñaar. Man nee naa leen carrément du ma nekk ak boroomi jabar. Kon bu leen comparer seen bopp ak man. Man boo amee jabar, merci, wala nga fase sa jabar nga takk ma, mais man du ma wujje. Man ba jamono di tukki, incha Allahu rabbi, du ma wujje. Kon nag munumaa nekk sa place, ma chérie, munumaa xalaat sa place. Yow bu fekkee wujje dérangé wu la, parce que yow tamit da ngaa fekk si. Kon buñ la fekk see yow tamit, ah, waru laa déranger normalement. Man je trouve que ne yow bu fekkee ki ngay sëyal dafa takk naka, bu dee ki ngay sëyal dafa takk aawo ba pare, dafa takk jabar, kon yow bu fekkee dañ la takk comme ñaareel, man pour man sa jëkkër bu dee léppam mu ngi koy matal, bu takkee ñetteel wala ñeenteel, wax dëgg yàlla loolu waru laa déranger, parce que da ngaa fekk si kële tamit dafa métti ci moom di. Kon yow buñ la fekk see xarit, ma ne ko naanal potu ndox rek te jàllale sa chagrin foofu daal di wàcc. L'essentiel na sa jëkkër matal lépp lu mu war par rapport ak yow. Ba pare yow waa ji dalaa wax boppam, waa ji wax na la carrément que ne jamono mun na jot ba mu takk kële. Cela veut dire kooku ba léegi génnul. Bu dee bàyyante nañ dina ma jaaxal, waaye bu dee bàyyante nañ aussi, moom mbëggeelam jeexul ci kële. Cela veut dire tôt ou tard dina dem doxaat ci ay tànkam, parce que da koo bëgg, da koo bëgg ba léegi. Nit bàyyi na nit te taxul mu te naka teewul mu ngi koy bëgg ba tey. Ah, comme ni nga koy waxee, xol du oom ba ñu koy bës. C'est juste que ne xale nga, comme ni ko kii bindee, surtout waa 20 ans la am. Da ngay, macha Allah, Toto, Toto mon bébé, merci beaucoup. Da nga nekk xale, ma chérie, moo tax ngay xalaatee nii. Ñun ñii ba ñu amee 20 ans.